Mbir mi, il faut ñu vider ko rapidement, ndax dossier amu fi, dossier moo fi amul, dossier bu vide moo fi nekk. Moo tax ñun dañu ne ci nu mu gën a gaawee, il faut ñu vider ko. Te du am na loo xam ne du ma leen ko may, duñu leen ko nangul, mooy ñu jël dossier bi di ko baaral, di ko baaral ba élection jot, ñu naan dañ lay convoqué ak yu demee noonu. Du ma ko nangu, ndax defoon nañ ko fii. Man maa déposé woon plainte ci dossier 94 milliards yi. Ñu xaar ba campagne électorale, ma nekk ci campagne, jóge Koumpentoum di dem Diourbel, ñu woo ma ne ma waaw, dañuy taxawal commission d'enquête parlementaire, il faut nga bàyyi sa campagne ñëw. Ma leen bu ngeen ma gisee de, defe naa du leen jig yéen. Musuma teg tànk ci commission boobu. Kon tey dossier bu ni mel nga xam ne dara newu ci, ñun dañoo jàpp ni ci benn semaine, une semaine, mun nañu yeggali dossier bi. Te noonu ñu doon gaawantoo ba def fast track ci njëkk ba, noonu la ñu bëgg ñu gaawantoo ñu dem ci dossier bi. La ca des nag, dossier bi dafa nekk instruction. Ñoom ñooy taxaw, xam nga su ministre de la défense, wax ma sax ministre de la justice, su ñooy taxaw ne procès dina am, moom du moom mooy wax ndax procès dina am am déet, ndax phase instruction, juge bi ñuy jox mbir mi, ki ñu ko joxoon, Yàlla def na li muy def, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Waaye juge d'instruction liggéeyam mooy mu xool ndax lii jar naa dem procès wala jarul dem procès. Su jàppee ni lii jarul dem procès parce que dara newu ci, da koy classé sans suite. Li ko firndeel mooy même juge boobu du moom moo bi ñu defee plainte contre Franck Timis ak Aliou Sall suñu pétrole, moom moo jël dossier bi ne dossier bi dara newu ci, def classé ko sans suite. Ba ñu defee sama dossier, man ma déposé sama plainte ci 94 milliards, déposé ko ci moom directement, mu téye ko ba mu neex ko, mu ne dossier bi dara new ci, classé ko sans suite. Te jamono jooju dossier boobu ngi toll noo xam ne rapport OFNAC génn na, waaye dinañ ci dellu si. Donc lu ñu bëgg ñun mooy instruction bi, comme ki fi newoon newatu fi, nañ ko remplacer ci nu mu gën a gaawee. Ka fiy toog nag gaawantu ci dossier bi, parce que man acteur politique la. Bu ñu génnee ci lii, damay dugg ci àll bi dem defi samay tournée. Du ma nangu ñuy baaral dossier bi. Saa yu ma demee na maa ngi dem Tamba, ñu ne gaawantul ñëw uyu si, nga ñëw ñu wax la ñaari ñàkk fay, da nga demaat sa yoon, ne nag doo génn réew mi, nangu sa passeport ak ci dossier boo xam ne complot la bu amul dara ci biir. Kon loolu duñ ko nangu. Ñun ñoo leen gën a yàkkamti dossier bi, nañ ko def suba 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 suba. Lañ doon xeex du bañ a dem justice, ma leeral ko. Lañ doon xeex mooy jalgati ñu jalgati suñu àq, suñuy droit, parce que ñoom li leen arrangé woon, ma leeral ko tey Sénégalais yi. Xam nga fi mu ne nii dañoo nekk ci njàqare gu rëy, parce que seen plan moo foiré, seen plan moo nërmelu. Xam nga seen plan lan la woon? Mooy xëy rek ñu ne am na ku def plainte contre Ousmane Sonko, ñu convoqué ma, ma ñëw uyu si, ñu def mandat de dépôt. Kon jamono ji maa ngi woon Rëbës toog, ñu téye seen temps nag 3 at ne dañuy def instruction. Loolu moo ne woon seen plan, parce que ci wàllu li ñu tuddee viol, ñoom siif yoon dafa ne amul app pour instruction bi. Juge bi su ko neexee sax mu jël 10 ans ne damay def instruction. Moo tax premier jour bi bañ ma convoqué section de recherche le 3 février, Serigne Bassirou Gueye dafa ne waa ji, waa section de recherche, bu ñëwee rek def bu nañu décerner mandat de dépôt bi, bu mu dellu këram. Donc loolu moo ne woon seen plan. Bu ko defee ñu nëbb ma jant bi, man mënatuma wax ak sénégalais yi, mënuma layal sam bopp, ñu jël seen nit nag yónni leen ci télé rajo yi ñuy wax rek di ma chargé. Moo tax ñu ne la woon nag loolu duñ ko nangu, d'autant que amoon naa sama malaanu kiiraay en tant que député. Ba ñu ñàkkee xeex boobu, ñàkk xeex yi ci tegu boobu lañu ñàkkee dossier bi. Moo tax tey ñun ñoo leen gën a yàkkamti dem procès, parce que lu dara newul, xamul lu si nit di ragal procès. Suñuy avocat ñu ngi ciy liggéey chaque jour. Diggante boobu ak léegi am na lu ëpp ñeent wala juróomi procédure yoo xam ne déposé nañ ko sur la table du juge, di leen xaar. Fu mu yem rek bëgg nañu, waaye lu gaaw lay doon, parce que du ma d'accord ñu bëgg ko utiliser comme arme politique, du ma ko mës a d'accord. Kon tey ñu ngi phase instruction, nañu nommé juge d'instruction bu gaaw, mu def li mu war a def. Su dee def na li mu war a def, teg ko ci yoon, teg ko ci yoon, parce que xam nga seen dañoo nekk ci jamono joo xam ne jamono ju ubbeeku la, te droit bi ñëpp a ko xam. Boo posé acte, samay avocat ñi ngi fi, kenn gënu leen dégg droit, ñëpp xam nañ leen fii.
Les professeurs d'université ñi ngi fi, les professeurs de droit, les praticiens du droit ngi fi. Su ñu nee acte bi jaarul yoon, ñëpp mun nañu ne dëppoo nañu lii jaarul yoon. Du ma mus a nangu fu ñu jalgatee samay droit, du ma mus a nangu ñu escamoter une procédure rien que pour am une condamnation, pour yàq sama casier judiciaire. Du ma ko nangu. Te ni ma ko bañee woon démb, nu ko raw 100 000 yoon laa ko bañee tey, parce que nag su dee yaakaar nañ ni 13 bakkan dina rot pour ñu ñëwaat ñëw def leen li ñu bëgg, ñoom nax nañ seen bopp. Donc ñun ñoo gën a yàkkamti ñu instruire dossier bi, parce que phase d'instruction la ñu nekk. Buñ ko instruire mu jaar yoon, wasalaam. Buñ ko instruire jaarul yoon, dinañ leen ne d'accorduñu te duñu nangu. Liy firndeel nag ni ci complot la ñu nekkoon, li ko gën a firndeel bokk na Sénégal yi sax xam nañ lépp. Jëm du ma duggaat ci détails yi, parce que affaire bi dafa bëree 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 bëri ba suñu demoon tey ba war a dem sax procès, dina xumb te deex trop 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 trop, parce que mbir mi dem na ba ci sa kap fu mu gën a kawee ci ñoom, te lépp am nañ ci ay firnde, am ci ay seede lu ñu mën a teg Sénégalais yi gis ko. Moo tax comme seen plan daal nërmelu na, ñun li ñuy wax Sénégalais yi mooy xeex bi tey la gën a tey dañ ci war a gën a vigilant. Mooy bu dee mbir mi jaar na yoon, dossier bi du jóge sax phase instruction, classement sans suite. Bu dee jaarul yoon nag, ñu bugg ñoo imposer, jaay ñu doole, na woon fa woon rek, parce que mun peut-être def nañ ko ñeneen mu jig leen de, mais man de sama bakkan laa ci teg, parce que 13 xale yi faatu waruñu maa gën a gore, waruñu maa gën a bëgg seen bopp, ndax am naa ci àdduna, dund naa ci àdduna loo xam ne ñoom dunduñu ko, te ñu jaral leen ko. Ki ci gën a tuuti 12 at la am, kooku jotul xam àdduna. Est-ce que ñoom war ñoo gën a gore? Fii amul luñ fi war a ragal wala luñ fi war a tiit, wala ay nit lañu, ñun ñu ay nit. Man de wax naa ko, du benn du ñaar. Bu doon lañ ma jiiñ maa ko def, billaahi wallaahi, du ma toog ñu naan sax nit xoosu na ci wala bakkan balaa bakkan di ci rot. Waaye def lu leen neex, ñëw ne da ngay jaay doole nit parce que rek ragal nga ko, parce que adversaire politique la. Boobu suñu banquee suñu seetaan mu ñu def li ñu bëgg, dafa mel ni li ñuy woote nekkul ci ñun. Dafa mel ni projet bi ñu won wax Sénégalais ba ñu gëm ko, ñoom newul ci ñun, gëmuñu ko ñun. Kon loolu ñun ñoo ci gën a yàkkamti, te nu mu gën a yéexee gën a bon, parce que élection locale, c'est dans 8 mois ou dans 9 mois gën saa gudd. Man nag nee naa leen du ma nangu ñu toog ba saa yu leen neexee nag ñu naan dañ may jaabanteloo yu demee noonu. Du ma ko nangul kenn, parce que nag tuuti naa trop, waaye kilifa laa ci réew mi jamono ji ñu ne. Kon on se doit respect, et su respect boobu amee mooy andi li nga wax ci respect des institutions. Institution mbir bu abstrait la, munoo ne téye naa institution sama loxo. Institution mooy li ñu dëppoo ñun Sénégalais yi ni nii la ñu bëgg suñu réew organisé wu. Kon organisation bi dañuy am ay institution, mais institution bi du moom mooy jëmmal boppam, ay nit a koy jëmmal. Su ñu ne woon créé nañu poste présidence de la République te faluñu président, poste boobu amul jëmm. Donc su ñu falee président la, poste bi doog a am jëmm. Président boobu mooy jëmmal institution am ci moom, taxawaayam, ci nekkinam, ci doxalinam. Bu dee moom doxalinam rafetul, nekkinam rafetul, institution boobu du am jëmm bi mu war a am ci askan wi. Kon ñun du ñu respecter institution lu dul ki incarné institution bi moom ci boppam ku respectable la. Mais su dee du ko respectable, duñ ko respecté. Moo tax suñu buggee def seen yëfu tappale yi ay slogan yoo xam ne ñun ñëpp def nañu droit, force restera à la loi. Force reste au peuple d'abord, parce que la loi, c'est le peuple. La loi est votée au nom du peuple. Wala respect des institutions, te yow respecté woo institutions yi. Macky Sall dafa respecté institutions yi? Macky Sall suba ba ngoon jot mi ngi jalgati institutions yi, teg loxoom ci institution yépp. Xoolal Assemblée nationale rek tey, lii institution la, Assemblée nationale, yoo xam ne ay député danaan Macky suñu lu mu ñu wax ñu voté, ñu voté, suñu yoon new ci li ca des.